مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa xadimihi wa ummahatihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ànd nañu seen télévision Mafatihul Bichri TV, la télévision islamique au service de Khadimou Rassoul. Ñu ngi fii ci Darou Khoudoss, comme ni ngeen ko xamee, di waajal màggalu Touba atum 2020, 1442 ci gàddaay gi. Fii nag tey li ñu fi dajale bokk na ci moom mooy di def li nga xamante ni moom moo di set setal bi, ndax itam ni ko sëñ bi waxee rek, 3 fan yi la, muy tey, suba ak ginnaaw suba. Waaye itam li nga xamante ni moo ëpp ci wàllu liggéey bi, muy jëm ci wàllu ndox yi salte yeeg ak nu ni mel, loolu yëpp daañu ci taxaw taxawaay bu am solo ba ñu àgg si li nga xamante ni moom moo di ci màggal gi. Démb nag la woon premier safar, tey la ñaari fan yi. Fii nag Touba, incha Allah bi fii rek ba 18 safar gi di yegg si, dana am ay programme yu am solo yu nga xamante ne ko def, rawatina waa Touba ci kanam ak yeneen ak yeneen. Donc fii la ñuy tàmbalee boole li nga xamante ni moo di liggéey bi, waaye ci kanam tamit daañu fexe def le Touba, lépp li nga xamante ni mooy am biir Touba, ñu mën leen koo jox, incha Allah bi. Baax na ko, ñu ngi fii ci Darou Khoudoss, fas yéene ànd ak mbokk taalibe ak liggéey bi ba ci kanam, incha Allah. Waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee nii, liggéeyu set setal bi nga xamante ni dañ koy amal ci màggal gi rek, gis ngeen ko, liggéey bu am solo. Tey nag ñu ngi fii Darou Khoudoss, waaye gëm nañ ne gox yu bëree bëree bëri yu bokk ci biir Touba nii lañu ko rek daal di defee. Man nag tey sama buntu kër laa nekk. Waaw, mais am na solo lool lool, lépp rek jëm ci wàccaayu bu am solo bi ñu jëm, muy màggalu Touba édition 2020, incha Allah bi. Lépp rek nekk programme bu ngeen mën a suivre ci seen télévision Mafatihul Bichri TV, la télévision islamique au service de Khadim Rassoul. Waaw, mi ngi noonu, fas yéene setal dëkk bi rek. Waaw.
Ayca, ci kanam, ci kanam, ci kanam.
Mais yaa ma yàqal, ah, yaa ma yàqal kay. Allez góor waay, allez góor waay.
Waaw.
Aca, wax ñu ci affaire bi.
Waaw, sant rek moom bisu safar gi ñu génn defar dëkk bi nii.
Waaw.
Di set setal. Gaa yëpp génn, Baay Faal yaa ngi nii. Sama waa kër ñëpp a ngi nii.
Waaw. Aywa Mbacke.
Waaw, Mbacke ngi nii. Bismillah.
Waaw, fas yéene liggéey Serigne Touba rek, xam ne sawar gi moom Serigne Touba lu ko waay liggéey doyul. Moo tax tey ñu génn ànd ak waa koñ bi yëpp, commencé set setal koñ bi ba mu baax daal.
Waaw.
Loolu lañ ci am lu ñu wax.
Ah, gis ngeen ko noonu, lii mooy set setal yi, dugg ci biir mbedd yi, ànd ak waa Touba ca kanam. Ah, Waaw, liggéey Cheikh Ahmadou Bamba rek a wóor.
Ah, neex na de moom.
Ah. Est-ce que yéen a ngi set setal?
Ñun.
Ah.
Ah, day nar a neex rek ba àjjana.
Ah.
Day neex rek ba àjjana.
Ay ca kon.
Ah, dina jaar ñoo ngi si bàyyi wër na borom daaru, yaa ma gën a xam yow. Liggéeyal borom Touba rek.
Képp.
Waaw, xëy si wàcc si. Ndegam ñun gaan suñu am am demewul noonu, nañ ko jaay jaayante def ko suñ doole. Barke Serigne Sall, li ñu am lépp ñu liggéeyal ko Ahmadou Bamba borom jaam yi. Waaw, moom lañu yaakaar tey ak ëllëg, ñu sant rek si la ñuy xëy si la ñuy wàcc, barke Nuuru Daare ni aca bàcc yi.
Noo gisee taxawaayu Touba ci kanam ak yooyu?
Ah, Touba si kanam de moom, wax dëgg yàlla moom, ah, naxuñu ñu quoi, naxuñu ñu, naxuñu kilifa yi. Ndax wax dëgg yàlla boo xoolee presque Touba lu si bëri yàlla dimbali na leen ak seen diggante ak taalibe yi rafet na, te am nañ yaakaar si ñoom, te liggéeyal nañu loo xam ni ñoo ngi leen di sant yàlla. Yaa ngi dégg, ñu gën koo man, yàlla suñu borom defal leen mboolem luñ bëgg si dëkk bi rek ak liñ fi naan, yàlla suñu borom sotti lépp, yombalal leen ko.
Amiin.
Si barke laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Si barke si Amadou Bamba, si barke si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi ñu yaakaar tey ak ëllëg. Waaw.
Ñu jëm ci wàccaayu màggal Touba gi itam.
Waaw, li jëm si wàccaay màggal Touba gi moom, liñ si gis mooy ñun suñ Touba lañ yaakaar. Yaa ngi dégg, suñ Touba jaral nañu lu ni, jaral nañu lu ni. Waaw, ñun ay taalibe ay murid lañ. Murid.
Waaw.
Waaw, suñu bàcce kon li jëm si màggalu Touba gi ak programme màggalu Touba.
Waaw.
Ñoo ngi koy waajal suñu kiim laay kàttan, danañ si def ba def si luñ mënut. Yaa ngi dégg, ndax ñun suñ Touba jaral nañu lu ëpp loolu.
Waaw.
Si Ahmadou Bamba mënuñu koo fay. Ndax bi muy dem si géej gi di jàkkoonteel di teew ay natt, yaa ngi dégg, ñun moo taxoon. Kon ñun luñ def rek doyul.
Waaw.
Waaw, ñoo ngi si màggal gi di ko waajal, waaye nag si kilifa yi liñ ñuy wax ñu def.
Waaw.
Nañ leen si bàyyi xel te def.
Jeex na.
Nañu takk masque yi. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Waaye du tee tamit loolu yokkuñu ñu ndax ku jënd nagu 200 000, 400 000 jëm kaw. Masque wu 200 francs mun laa tëdd.
Wallaay.
Yaa ngi dégg.
Dëgg la.
Waaw, kon nag nañ leen ko waajalee noonu, def ko ni ko kilifa yi sante.
Gan gu fi ñëw ne nga jox masque. Waaw.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw ban sant yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba, di sant suñu waay. Dina xam ne nii rek lañ ko mënoon a defee, ndax sëñ Baam moo ne wax din xawaaji la si na daamu fii xidmat wa hablahum maara, moo ne wax din fajal xawaaji aajo la si na hum gaa ñi xam ñu ngi may liggéeyal fii xidmat nga may leen wa hablahum lu bëgg maara moo xew goo xam ne mosal ñun lii rek lañ sëñ bi mënal. Ñu nit nag ñoo deseeg sëñ bi quoi. Te it mas naa fekk sëñ Fallou Fall buñ kër bàyyi gàdd sa maat ocal, gaa yi ñëw bi ñëwee ñu di ko siyaar ba mu des mel mag ma yor lu aw 10 dërëm ñëw di ko siyaar, mënu loo bëgg, mën na ko ñaan, mënu dama ca mbalit mu ëpp barke. Boobu ba léegi laa bàyyi bu ma dajee maara lu mu foor foor Seexul Xadim xam ne du ma ko nuyu te du ma ko siyaar, damay dem ca mbalit ma ndax moo ñu tax a jug. Xin ma la sëñ Bamba waa xin ma waaw, ñu ngi jégalu baax nag Ngom Baye Fall forom Kër Ñang.
Macha Allah, jërëjëf.
You understand?
Ayca sama papa. Ah, tey moom loo xam ci liggéey bu set setal bi.
Liggéey bi.
Waaw.
Xanaa sant borom dëkk bi rek. Kun tool daal.
Waaw.
Noo ngi koy sant di ko ñaan rek mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuubaa.
Waaw.
Moo santaane ndigal. Kon nun moo soxla suñu lekk, soxla suñu naan, soxla suñu dara, ndigal rek la ñuy diglu.
Bu ndeggee ndigal rek noo nga ca. Lépp képp ku bëgg Tuubaa rek waxaat naa ñëpp nag. Bàyyuma kenn. Ya sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér. Ñun ñëpp wax yàgg. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér. Jërëjëf sëñ Tuubaa. Jërëjëf sëñ Tuubaa. Jërëjëf sëñ Tuubaa. Jërëjëf jëf, jërëjëf jëf.
Dafa wax ne ku man di boole liggéey ak tagg ak joxe jur na boole lépp defal ngir Yàlla Bàmba mi ne. Sëriñ bi dax daal delloo dana lu dul ndigal amul njariñ. Te kat xamal ne ab sëriñ, te kat xamal ne ab sëriñ du lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te topp ndigalam. Kem loo defal nag sa sëriñ am lu la toll ci njariñ, loo defal nag sa sëriñ boo ko bëggee doo ko am. Ab teer tang ñàkkul dara, waaye ku saytuwul dara du am sa njaayam ma dara. Lii ma tax xam te ma dëggam. Ku jug ba dem fi teer tang te yóbbu woo dara du bëgg tab sëriñ ne ab teer tang du joxe fi mu neen yow.
Macha Allah.
Di ceebu waa ji la bay ren bi la goy bay këram ga luñ xaaraani. Jërëjëf Seex Bamba, yaa ma taxandal ku la xam dootu ñàkk bay ñeetaani. Yaa defal Mustafa la xaw siya tannan, yaa di xayru xadim fi diwaani. Bambay borom saxaar gi Babacar Sarr wagoo ma seen bagage di tëgg ab gaar. Ma sub yi daa sëw ba sëy ngir lan waar buñ jëkkoon bi gis ko dallu ko waar. Ma sub bu jox si Yàlla dootul bakkaar, yaa jox ci Sidi Bamba yaa di yëg waar. Loo mën nga fooree kasaaka lax baar, jaaxal nga nasaraan ni dee nga lax yaar. Jàmmal nga la siyaax yaa di borom lasaraar. Waxaa jigéen yaa ko leen saar. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, waaw góor, waaw góor.
Ina wàll Yàlla. Ñoo ngi leen nuyu waa mbokk yi, mbokk.
Baye Jili, aca yow tam ñu ngi lay déglu ci bisu set setal bi.
Waaw, set setal bi li ñu ciy wax rek mooy lu waay def boppam. Sëñ Tuubaa nag dafa am fay. Moo tax lépp lu ko waay lebal rek.
Yëkkati kàddu gi tuuti.
Maanaam Sëñ Tuubaa lépp lu ko waay lebal dana la ko fay. Amul kenn koo xam ne nag li ngay def dana réer. Te ci mbari mi képp ku ci ñaq, ñaq wi jugee ci yow di ànd ak bàkkaar yeeg musiba yeeg yëpp. Ñaq woo ñaq sax képp bépp mbub moo xam ne dañ ko ci fóot ba tuur ko ci, képp ku ci joggi suñu borom dalay jéggal say bàkkaar. Kon ñii liggéey kon taxul ñuy wax. Lépp lu ci waay def rek da nga ko gis. Lépp lu ci waay fas, jafe-jafe yi bari na lool. Lépp lu ci waay fas da nga ko gis. Ndax Sëñ Tuubaa dafa am fay. Nee na képp koo xam ne setal nga ma sama dëkk bi lu toll ni xasab, danaa la defal ab dëkk ci àjjana. Kon loolu nag war naa tax ñun ñëpp tey war nañoo sant Yàlla, ndax fii boo xoolee ay ndaw dong fi nekk. Kon nañ bëggaat Sëñ Tuubaa te liggéeyal ngir jëmmam. Waaw, defal nañu loo xam ne mënuñ ko ko fay nag. Te mbale mi bu jotee nag ñun ñëpp war nañoo génne joxe ci suñu xalaat. Waaw, Yàlla nañu Sëñ Tuubaa nangul li ñuy liggéey. Bi jaay Xaadim Rasul, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sant Sëriñ Tuubaa bu wér, di waaj màggal safar gi, di bég, di am kontaante ak mbégte. Chaque jour dañoo war di bégee, ndax Sëriñ Tuubaa jar na lépp. Heure bu ñu xëyee dañoo war a sant Sëriñ Tuubaa. Bu ndëkkee ci dëkkam bi rek, heure bu ñu xëyee nañu sant Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa dañ kaa war di wax.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Ibrahima Fall bu wér, ndax moo ñu wan yoon bi. Bu dul woon moom duñ gis Sëriñ Bamba.
Lu leer.
Billaahi.
Waaw, lu wér na.
Dañoo bëgg Serigne Touba. Man nag soppe si am tala sam sa jaal batu maraaxi moom laa bëgg sama xol. Heure bu ñu xëyee ñu ngi sant Serigne Touba bu wér. Wala am di mbégte nag, di am mbégte, di bég chaque jour, di ree ak kontaante.
Looy wax sa mbokk soxna yi ak màggal gi ñu jëm?
Màggal gi ñuy wax bu gane dikkee nañ leen dalal. Heure bu ñu xëyee bu gane dikkee nañ leen dalal, jox leen seen wàccuwaay, lépp luñ bëgg ñu defal leen ko. Di wàcc lali, di génn néegi, dugg ci waañ te jéem a suural.
Lu leer.
Di togg lu neex, di yàq lu neex, di leen ko jox.
Ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Di jéggalu, di santaat Yàlla, di wax alhamdulilah rabbil alamina, sant Serigne Touba ci ndigal li nga xam ne Serigne Mountakha moo ko digle, muy liggéeyal Serigne Touba di mbaleem dëkk bi. Ñu ànd kook Cheikh Mourtada Sy moom Serigne Malick Bassine Sy ak Serigne Makhtar Sy ak Serigne Saliou Sy ak Serigne Malick Sy, ci njiital Serigne Cheikh Abdou Latif. Muy liggéey boo xam ne kenn ku ci nekk war nga setal sa biir kër door a ngir teertu gan ñi, dalal leen gan ñi, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa kat ci la lépp nekk. Te it sëñ bi moom pàkk bi dafa nekkoon pàkk boo xam ne da koo bëggoon, sopp ko lool, ba tax na benn bis boo xam ne da ngaa xëy rek benn bant bale nga jël ko setal ko, boo ko defee rek Sëñ Tuubaa dana la ci fay sa ngëneel ak tawfeex boo xam ne boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Te it liggéey bi dafa nekk boo xam ne kenn ku ci nekk Lu yàgg la ca maam yi ba léegi suñu maam di ko daan ko jëfe. Jamono sëñ Mour Moussa, jamono sëñ Fall, jamono sëñ Abdou Lahad, ba fii nekk nii, ba ñun ñi nga xam ne ñoo maasee ak seex yi sëñ Tuubaa yi ak sët yi ñooy doxal liggéey booba. Liggéey bi nag dafa nekk liggéey bu yàgg boo xam ne nii rek la mën a demee. Kon nag kàddu gi du gudd. Damay sant rek. Jërë ngeen jëf. Yàlla nañ ko teewaat ay déwén.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw.
Touba. Wax na ko ci kaw, jërëjëf Serigne Touba. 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 Jërëjëf Borom Touba. Est-ce que Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba amul morom. Waaw, jërëjëf, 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 jërëjëf. Jawriñ taalib Serigne Khadim Gaye. Waaw, donc ci Darou Khoudoss di liggéey Serigne Touba Khadimu Rasul. Noo ngi ci ndigal rek. Mbale moom bëgg noo bàyyi wuñu genn kër, xamewuñu ma Samba ak ma Demba. Fu ñu jot daal daañu ko bale ba mu set wecc rek. Li fekk jox ndigal li ñu joxan daal, li fekk yey wuñ ñu. Amuñu soxla fenn, jëmuñu fenn, amuñu jëntuñu fenn, bëgguñu dara. Ndigal rek. Jërëjëf Serigne Touba.
Kese.
Jërëjëf Serigne Touba.
Kese.
Jërëjëf Serigne Touba.
Kese.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, ku baax, yow tamit ñu ngi lay ziar. Gis nañ ni liggéey bi boobaak léegi yéen a ngi ci kawam. Tey yéen a ngi fii ci Darou Khoudoss. Tey la ma waral liggéey bi ngeen def muy wàllum set setal gi?
Liggéey bi de xanaa waajal màggal rek. Waaw, màggal rek kay moo tax ñuy def lii nii. Comme gars yi nee nañ ñoom duñ màggali.
Waaw.
Ñun dañuy màggali, ñun corona moo ñu gënal bañ a màggali. Waaw. Màggali rek. Wala ñu war a set setal dëkk bi nii. Pour gan yi ñëw, bu ñëwee xam ne dëkk bi nii dëkk Serigne Touba la. Nit ñaa ngi fi liggéey, liggéey baa ngi avancé, Touba sa kanam tamit noonu. Chaque jour travaux yi ñu ngi dox yëpp. Waaw. Loolu daal laa ñu fi sànni, ñaanal Sëñ Mountakha Yàlla yàggal ko.
Lay wax mbokk taalibe yi ak màggal gi ñu jub si?
Mbokki taalibe moom instant yi màggal gi rek lañ gis ñoom fi mu toll nii. Seen pas-pas yëpp mu ngi ci màggal gi fi mu toll nii, seen yitte yëpp màggal gi la. Waaw. Instant yi ñu ngi ci set setal bi nii, waaw.
Waaw. Tey yéen a ngi fii Darou Khoudoss, dafa mel ne quartier yëpp ngeen di wër.
Waaw, quartier yëpp la ñu woon, mbale bi 3 jours lay doon. 3 jours avant, 3 jours après. Instant yi nii buñ balee 3 jours nii, màggal bi jàllee 3 jours yi si topp.
Waaw.
Dañ koy balewaat comme nii. Bale dëkk ba mu set wecc.
Waaw.
Dëkk moom bëgguñu fee gis benn tax-tax. Taataa yi nii sax yeneen camion yi ñu ngi ñëw pour sëkk ko.
Mooy taataa yi yéene.
Gis nii, waaw. Buñ dindee mbalit ba pare, oto yi ñu ngi ñëw pour sëkk.
Waaw.
Nga xam ne dootoo fa gis benn ndox. Incha Allah.
Incha Allah. Kon boog ñi lay santaat bu baax di la gërëm.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Mi ngi en direct boy. Mi ngi en direct barke Serigne Touba. Xagal gi day saf sap.
Wàcc bi yombul de, ah. Liggéey Sëñ Tuubaa yombul de. Waaw.